29 ci weeru avril ci atum 2021, maire Abdou Lahad Ka daje ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo di coordonnateurs yi ak superviseurs yi nga xamante ne ñoo jiite liggéey bi nga xamante ne ñoo di bale dëkk bi, doon toll ci 300 ndaw. Ñu jëlal leen nag commencé woon liggéey ci li 18 ci weeru mars wi ñu génn. Tey nag ginnaaw bi ñu yëgee ne seen premier salaire génn na ba war ko jëlee ci banque bi, ñoom ñëpp bëgg ci kontaan ci. Waaye nag maire bi nag soññiwaat leen, ñaaxaat leen ngir ñu gën a góorgóorlu ba xam ne kat lii ñu leen jox nag nanu xam ne dañ cee war a bàyyi xel ne ku doon liggéey, ku liggéeyul woon bay sàkku liggéey, sooy liggéey nag na nga góorgóorlu ba yaxanal ko. Waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy jot salaire tamit nag am nañ mbégte lool. Ñu déglu kenn ci ñoom.
Man la Bara Niang, dëkk fii ci Touba, Touba Guédé, di xamal ni monsieur le maire de Touba, li mu appel bi nga xamante ni président de la République wax na ko, moom gis nañ réponse am, parce que ñun jeunesse bi nga xam ne ñoo dëkk Touba, ñuy commencé gis nañ ay njariñ yoo xamante si ni mi ngi koy def, parce que liggéey bi nga xamante si ni ñun dugg nañ ci, biñ ko commencé léegi, wax dëgg Yàlla ñi nga am satisfaction, parce que bu ñu liggéeyee ba liggéeyee ba weer bi ba weer dee, dañ ñoo fay fay boo xamante si nii maanaam daal vraiment ñun ñu ngi koy remercier daal, parce que gis nañ ni daal moom développement dëkk bi yitteel na ko daal. Waaw, ñun ñi nga xam ñooy jeunes yi nga xam ñoo dëkk Touba, ñun génnoon dem ci àll bi def aventuré, mu metti, ñu retourné ñëw suñu dëkk. Wax dëgg Yàlla ñu ngi gis ay jéego yoo xamante si nii ñu ngi koy def, parce que man Tchad laa nekkoon, Tchad laa nekkoon, xam nga, dund fa lu tar lu ne. Yàlla dogal ñu ñibbisi suñu dëkk bi, ñibbisee suñu dëkk ak léegi nu ne façon liggéey bu ne def nañ ko. Mais wax dëgg Yàlla, monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ñu ngi koy remercier, parce que ñun ñi nga xam ñooy jeunesse bi dëkk Touba, ñu ngi koy remercier quoi, te tey ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, parce que gis nañ ni mi ngi jàppale jeunes yi, vraiment gis nañ ni mi ngi jàppale jeunes yi.
Di sant Yàlla bu baax, di gën a santaat Yàlla, di ñaanal borom dëkk bi, suñu borom dooleel ko, kàttanal ko, Yàlla may ko sëñ Mountakha ba mu yeggale ci sago. Di sant Abdou Lahad Ka bu baax nag, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax lii ak cant la. Xëy rek di bale mbeddi Tuubaa yi doy na ak sant Yàlla. Nga bale ba pare, weer dee ñu jox la loo suturloo, yóbbu sa njaboot, loolu alhamdulilah rabbil alamina. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Yow da ngaa yor ak njaboot?
Waaw, macha Allah, am naa yor ak njaboot. Xam nga ci kori gi nga liggéey ba heure bii ñu fayeeku la, nga dem yóbbu dimbali sa njaboot, loolu doy na sant Yàlla. Sa borom kër lu mu la jox nga dolli ci day gën a baax. Kon ñu ngi sant bu baax daal. Koo sakkanal du jël yëpp tasaare ko. Sama mbokk jigéen nit ku fayeeku nga am loo denc fële, ñu bàyyi yàqu métti bi, xotti yëre yu seer yeeg yeneen yi. Ñu góorgóorlu daal, xam ne dafa am lu ne suñ ginnaaw, ndax bu lii rek doy na sant Yàlla. Mënu nañoo jël xale yi, waaye boole ñu ci ñun mag ñi, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Ndax ku fayeeku waroo jël lépp def ko fenn, war nga koo xaaj pour leneen loo ci def ba ëllëg su liggéey bi arrêté nga xam leneen loo xam ne si yow yaa ngi doon liggéey, nga bañ a yàq, parce que yàq baaxut. Boo ngoon nga une heure ngay wàcc, ngoon gi mën nga cee def dara leneen loo xam ne si mën na laa jural leneen, nga xam ne yow gis nga ci sa bopp. Kenn bu mu yàq, kenn bu mu xeeb dara, ñu moo góorgóorlu, xale góor yi góorgóorlu leen bu baax, di sama mbokk jigéen it góorgóorlu leen, parce que góorgóorlu mooy tax a jëm ca kanam. Maire bi nga gis ak keneen ak keneen, bu la waxee fi mu jaar da ngay gën a góorgóorlu.
Soxna Anta Diop yëg te ñu dellu kàddu yi maire Abdou Lahad Ka, mu soññi leen, ñaaxaat leen ñu gën a góorgóorlu, xam ne kat lii ñu leen jox nag tey ni ci kenn ku nekk bàyyi xel ne boo ko daan wut ba jot ko nag war ngaa góorgóorlu ba téye ko. Ñu dellu kàddu yi maire Abdou Lahad Ka.
Yàlla dafa def gannaaw bu ñu wootee ci ndimbalal président de la République mi nga xam ne dafa jël benn FERA teg ko fi, nekku na dimbale collectivité locale yi. Ñu doon waxtaan ak FERA nag ba amoon ak ñoom ay convention boo xam ne danañu jàppale ci ñu jël ci ndaw yi comme ni ko président de la République bëggee. Yàlla dogal ñu recruter woon 300 nit ci dëkk bi fii ci Touba ngir fa wut fa si ne la wutal am xëy ñu liggéey. Yàlla dogal nag ñu tàmbali woon le 18 mars war a commencé liggéey bi ba le 18 avril. Yàlla seen salaire yi nag ñëw tey jii, ñu war a percevoir seen premier salaire ci contrat yi nga xam ne dañ ko def muy contrat de un an. Di leen wax ne nit soo ko wutalee liggéey, da nga koy conseiller ci li nga xam, li nga xam, li nga ko ëpp expérience, bu demee mën a utiliser expérience boobu pour mën a réussir. Ndax li ëpp ci ndaw ñi bu ñu tàmbalee di liggéey, en général Seen départ, dañuy départ rek am gàllankoor, parce que duñ xam lu ñuy def, duñ xam nu ñuy doxale. Loolu moo tax da ngay gis commerçant bu ndaw buy baana baana, buy jënd di jaayante ba mu yàgg mu perte xaalis, capitalam jeex, fekk ñàkk xam nan la ñuy commerce moo ko teg. Gis koo xam ne day am dara, dem investir ci dara, moo xam ab atelier lay doon, wala mu jënd dara di jaay, wala muy fabriquer dara, dem ba mu yàgg mu taxaw, nga wax mu ne la: "Ah, man sama la ma yoroon dafa jeex." Loolu yépp nag warul daal nit koo xam ne da nga tàmbalee liggéey. Nit bu tàmbalee dafa war a réussir, warul tàmbali daa di échec. Loolu nag laay bañ. Loolu ku nekk gis na ko nag, ku nekk gis na maîtrisards yi nga xam ne Abdou Diouf financé woon na leen fi, ñu ci bare bari am na ñoo xam ne réussir nañ, am ñoo xam ne réussiruñ ko. Loolu nag laay bañ mu dal sama personnel bii nga xam ne ñooy personnelu Touba bi, ci xale yi nga xam ne dañoo ñëw tàmbalee liggéey, tàmbalee am jot seen salaire. Ma di leen sensibiliser rek ci nañu fexe ba def ko départ ngir mën cee réussir. Ba 300 personnes yi, lu mu néew néew, bu ñu demee dans 5 ans, xëy na ñu mën ne, ah, am nañ 10 à 15 % yoo xam ne ci lañ déparé woon di liggéey, réussir nañ, léegi ay opérateurs économiques lañ, ñu ngi contribuer ci réew mi, ci fiscalité bi, ñu ngi investir, ñu ngi employé ay nit. Loolu daal laa leen doon, ci côté boobu laa leen doon sensibiliser, di leen xamal ne saraxe àjjuma yelwaane gaaw, loolu bokkul ci xam-xam. Nit bu tàmbalee liggéey di am dara, mu wóor la ne 3 mois ci gannaaw yow liggéey amoo, dajale woo lii, amoo lii nga am, wala 6 mois yi ci gannaaw lii nga téye tey ci sa salaire mosoo téyewoo ko. Boo ko téyee war a xalaat ne, ah, man nan laay def ba lii di yokku, ba li ma dundoon ci gannaaw, ci li ci sama kanam du ma dund loolu. Loolu laa leen doon leeral. Moo tax ñu exiger woon leen ci ñoom ñëpp nañu ubbi ay compte. Kenn ku ci nekk bu trésor public wiiree xaalis bi mu ñëw ci banque bi, banque bi kenn ku ci nekk mu yóbbu sa xaalis ci sa compte nga am ko. Nga bañ a dem rek retirer salaire bi yëpp def ko ci sa poche, dem denc ko, yëkkati sa bopp laal def ko fa, sa rakk dugg fa wala sa doomi bàjjen wala keneen, ngay naan xaalis bi fii laa ko tegoon nag, léegi laa ko fi teg, di indi histoire ca kër ga, famille bi di ci jaxasoo ko mero. Bu dee sa doomi, sa rakk joo xam ne nii sa wujj yaay ko jur, mu indi contentieux ci sa diggante ak yow say famille, waaye mu indi contentieux ci diggante jigéen ña, maanaam loolu yëpp mën laa bañ a dal. Da ngeen, moo tax ma ne leen ubbi leen compte yi, am ngeen possibilité li ngeen soxla ngeen dem retirer ko ci seen compte di ci faj seen soxla, la ngeen soxlawul ngeen bàyyi ko fi. Am ngeen aussi beneen possibilité, yaa ngi am dara, weer wu dee dana ñëw ci sa compte, da ngay épargner dara loo xam ne nii da nga koy def contrat un an nga am, ba un an bi jeex nga ne, ah, man de épargner naa ci 300 000, épargner naa ci 500 000, épargner naa ci 1 million. Boo loola nga mën koo jël tàmbalee ko liggéey, mu mën laa jural dara. Mën nga sax jël dara dem def benn poulailler bu ndaw sa kër buy def 20 ganaar wala 30 ganaar yi, ça dépend ci ni nga ko mënee. Saa boo weer dee nga jënd sa 30 poussin def ko ca, di leen xont, di leen xont, su ñu demee 45 jours nga jaay ko muy 75 000, nga teg ko ne fekk te du yàq ci sa liggéey dara, parce que dematoo fenn. Yaa ngi xëy, da ngaa war a liggéey, xëy 8 heures lim liggéey, bu 13 heures nga wàcc. Li des ci journée bi yépp war ngaa mën a di def dara ci sa biir kër loo xam ne war nga cee mën a développer dara. Donc loo booy génn ne sa rakk bu jigéen defal lii, wala sa yaay defal lii, wala kenn mag defal lii, loolu yépp muy loo xam ne lu kër gi yaa ko créé ci kër gi ñu di ko lekk. Ndax man de damay toog rek opté benn bis, am na ay fan yoo xam ne nii man li may reere muy bu dee salade, bu dee ganaar, bu dee meew, lu mën a doon, amul dara lu may di jënd. Damay ratt ci xar yi ci kër gi reere, dagg ci salade si ma bay reere, donc bay ci dugub ji ma bay laay togg cere. Donc loolu nag mooy indi développement. Nit day am xalaat, am tuuti objectif ne, ah, man de lii laa bëgg wala fii laa jëm. Loolu ngeen di ci bàyyi xel, surtout ci ndaw. Donc nag comme trois li war doon rajo bi lépp daal mooy 300 nit lañ ñu jël leen, ngeen tàmbali liggéey, da ngeen di góorgóorlu ba ñi ci ëpp bokk, ñi ci ëpp doole nañ fas jom ba bokk ci ñi nga xam ne seen tàmbali bi danañ ci doxe réussir, ba jàppale ci seen rakk, jàppale ci seen keneen, jàppale ci keneen, maanaam contribuer aussi ci développement réew mi.
Te loolu lépp nag ngeen sant ko président de la République, waaye sant ko mi nga xam ne moo samp FERA, maanaam ba FERA di accompagner collectivité locale yi bañ mën lii tey. Donc loolu di sant boo directeur FERA mi nga xam ne aussi ku président jox na ko li mu ko jox, mu xam ko, jege collectivité locale yi. Képp koo ci xam ne nii man bëgg ngaa jëflanteeg moom, man ngaa jëflanteeg moom, nangu nga ko, dana ànd ak yow ba liggéey bi agsi fii. Ndax sénégalais nit ñi ñooy jugé lu xew, nit ñee lay jugé. Dëkk bi yaakaar naa ne am na beneen xar-xaram boo xam ne bu bokkul ak bi mu amoon la. Loolu biig rek maa ngi dem ci laylatul xadar ji di waxtaan, ñu di ko wax naan dëkk bi léegi xoola tali ni mu sete, xoola lamp yi ni mu leere, xoola lii, xoola laa. Waaye loolu kilifa gi ci boppam muy borom dëkk bi apprécié na ko, sant na ko. Kilifa yu bare bare aussi yi nga xam ne ñi ngi génn, porte parole barki dem rek la ma koy wax, ama tali bi dëkk bi de moom fi mu nekk alhamdulilah, ndax seet na wecc, leer na nañ fi mu ne de moom, yàlla na leen yàlla dimbale ndax yéen a ngi liggéey. Loolu barki dem rek la ko wax ci njàng mi. Loolu moo tax nag ma doon sensibiliser xole yi, di leen ndokkeel ci koor gi. Loolu rek laa leen doon wax, moo waraloon woote bi. Di sant bu baax a baax conseil municipal bi, di sant bu baax Serigne Sidi mii nga xam ne lu nekk lu ma jóg ma nga ci ak collaborateur yëpp, di sant directeur cabinet bi nga xam ne moom laa dénkoon liggéey bi, maanaam mu dox ba ak si fii. Donc di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne daal na ngeen góorgóorlu ba réussir lii, na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Mu doon kàddu yi nga xamante ne maire Abdou Lahad Ka yëkkati woon na ko ngir xale yi nga xamante ne kat ñooy liggéey, mu daje ak seen i jëwriñ, seen i njiit, soññ leen, ñaaxaat leen ñu gën a góorgóorlu. Waaye nag xam ne nag salaire yi ñu jot nañ ci bàyyi xel ne kuy liggéey da ngay denc tey sakkanal tey yaxanal, parce que mooy tax ëllëg nga àgg fi nga bëgg a àgg.